Baba Ndiaye, Major TV. J'ai deux questions pour Luc Nicolaï. Luc Nicolaï, maa ngi ziar.
Ñu ngi nangu ziar bu wér.
J'ai deux questions. Au fait, première bi si xam nga mooy da nga signé partenariat ak xam nga, donc dañu bëggoon xam xam nga ban structure la, pourquoi nga choisir ko. Et la dernière fois da nga wax ne que d'accord liggéey aussi ak seen affiche. Est-ce que c'est possible nga liggéey ak deux structures yoo xam ne ni ay concurrents lañ? Boobu mooy première question. Deuxième bi mooy sa conférence presse bi passé, da nga am loo wax ci PPV, sa naataangoo Gaston génn am lu mu wax. Ñu bëgg a xam pourquoi, est-ce que lan moo xew sa diggante ak Gaston et pourquoi mu génn, ndax moom nga doon waxal indirectement wala? Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Gaston lan la wax? Parce que man dégluwuma li mu wax, kon du ma ci mun tontu. Danga may wax li mu wax.
Yo jëlaatal sa question, lu mu wax.
D'accord, si wàllum PPV la doon wax. Da nga wax ne que ni PPV dafa yàq làmb, dafa yàq environnement. Mu génn ne loolu li nga wax noonu amul, am lu mu si wax. Bon, je peux pas te dire mot à mot lii Gaston wax directement, mais dafa naqarlu li nga wax ne que PPV dafa yàq làmb.
Waaw, jërëjëf. Sama mag jooju dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal.
Ngaaka bu mag la. Ayca, ñu continuer. Thierno Sy, Lutte TV. Ah, Sénégal TV, autant pour moi. Thierno Sy, Lutte Sénégal TV.
Ana Thierno?
Ana Thierno? J'ai les projecteurs dans les yeux, je vois pas beaucoup.
Thierno ngi noonu.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk turam ak sant. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ama, yow ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Yow mi nga àndal. Sama question bu njëkk bi ci nit laa koy posé. Gis nañu événement bu ne def nga ko fi, lamb bi ne def nga ko fi, nga am lamb bu mag bu mel ni Modou Lo ak Ama Baldé. Yan surprise lañ ciy xaar loo xamante ne événement lay doon ci lamb yi fi romb yëpp, am na fi xew yëpp, li olof naan loxo dem gémmiñ. Yow combat bu ñëw ci yow nga indil ñu événement yoo xamante ne ñëpp dañ naan dafati nga. Lan la ñuy xaar loo xamante ni mën nga ñu ko defal, loo xamante ni dañ koy toog di ko waxaat ne comme lamb lig bi ci ay surprise? Loolu la ñuy xaar ci yow. Loolu question boobu laa lay posé. Ama Baldé, à chaque fois Modou Lo bu waxee rek day wax ne xam na la. Bu ñu waxee rek mu ne xam naa ko. Comme ni ñu wax léegi, laale woon ngeen mbapat mu am nu mu demee. Te saa yoo waxee sa biir wax nga ne say supporter lu mu leen jaral, baat boobu yaa ngi koy bàyyi xel. Kenn am nga grand frère boo taxee gis ko sa xel dal. Jour yi yow yaay taxaw ci, yow yaay jàkkaarloog Modou Lo, yow yaay bëreeg Modou Lo. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel combat boobu? Lan la la mën a may tey? Modou jëloon roi des arènes ci Eumeu Sène, tey ñu ñëwaat war ko indi waa Pikine delloo leen ko. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel lu mu la mën a indi? Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Question bi rafet na. Dama naan est-ce que man sax mbëkkuma plafond, parce que vraiment làmb def naa ci lu bare. Donc toll naa foo xamante ne pour ma innover waat, dama naan est-ce que éeguma ba mbëkk plafond bi, ci wàccaat laa toll fu mu toll nii. Waaw, donc dinaa def sama kéemtulaay kàttan rek. Li ma mën pour Sénégalais yi dégg dinaa ko def. Je pense que bés bi rek, Ama Baldé Modou Lo moom kase innovation la. Loolu rek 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 doy na innovation. Waaw, di tooñaale sama gars yi, di leen wax damay ragal rek ñu toppandoo ma, damay bàyyi ñuy def, ma leen di toppandoo, incha Allah. Jërëjëf.
Ama, ayca.
Waaw, boo bëree ba pare xam na ko bu baax a baax, Modou Lo xam na bu baax a baax. Man moom bokk nañ bëre, xam na bu baax a baax, moom lañ jàngat lu nekk si man yëpp, xam na ko, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko xamee, xam nga dañuy ñaan Yàlla.
Boobaag léegi yàgg na.
Ama, mbapat ak léegi.
Sël nga woon, sël bi màgg na.
Doon yëg.
Modou jël na fi roi des arènes.
Ba doon xaritoo.
Xam nga Modou Lo ba ma daan sama papa
Te boobu simple la woon, dóor ngeen di daje.
Waaw.
Xam nga Modou Lo ba ma daan sama papa lan la wax? Anko cukayal.
Wax ko ci micro yi.
Anko cukayal.
Loolu lan? Xale bu ndaw ba. Ah waaw, xale bu ndaw ba di nga màggi.
Non, noppi. Man ba ma bëree Modou Lo, xaw ma entraînement de. Ba ma daane ba suba si laa xam entraînement. Man Modou Lo moo ma def sant, wax dëgg Yàlla, billaay, koy sant bu baax a baax.
Man jour laa am, football rek laa mën, mais Modou Lo ba ma daane laa takk sama tànk, takk sama daal, takk sama lépp. Wax dëgg Yàlla, dama koy sant bu baax waa di ko gërëm. Lépp lu ma am si làmb, Yàlla moom. Su ma déggee roi des arènes tamit, Yàlla moom.
Et puis li ñuy xam nga Alaaji Malick, dafa am lu am solo lu ma gis ci Modou Lo, gis ko tamit ci Ama Baldé, lu am solo mooy que ne ñoom ñaar ñëpp coow li kenn ku nekk jox na sa bopp cër, te kenn ku nekk yaa ngi yëkkati ay kàddu yu rafet jëmee sa borom. Donc kon ñun amateurs yi ak ñun supporters yi, nañu gën a góorgóorlu rek, gën a apaiser ba le 22 incha Allah ñu def face to face bi le 13 mars rek, ñu daal di def jàkkaarloo bi.
Waaw, mais Cheikh.
Waaw.
Man Ama bu ma déggee muy wax, comme naan Ama, est-ce que jàppul ni Malick Thiandoum la war a bëree ko? Ama boo waxee mu ne maa ngi koy gërëm ci roi des arènes bi. Yow, ah, li naan vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Yow léegi rey ko waa ji ba pare commencé ko tàggee, mais ci sa léeg nga ko teg, wala ci mën leen, wala ci mën a bëre, wala ci am doole, wala ci am gàllaaj, wala jàpp ni yaa ko mën?
Mais Malick, yow Ama, est-ce que du yow lay waxal? Yow lay waxal kay, ndax yow xaritu Modou Lo.
Mais grand, loo gëm mu fekk si la, loo gëmul gëmul. Wax dëgg Yàlla, loo gëmul gëmul. Damaa gëm damay doon roi des arènes, barke Sëñ Tuubaa. Loo gëm mu gëm la. Nit da lay fekk si yoon, yoon da lay fekk si nit, du la fekk nga tëdd du la yóbbaale, da lay fekk si yoon rek yóbbaale. Loo gëm mu gëm la. Roi des arènes dama ko gëm mu gëm, mu doon sama xarit, ma doon ko
Waaye dégg nga loolu waaye non, le 22 janvier nan laa nekk.
Mais xanaa maa mën a laaj.
Non Malick, mais Malick, da nga di làmb nag, da nga di làmb nag.
Il fallait que mu génne loolu ci biir bi.
Da nga di làmb nag.
Ah oui, Mame Alassane Seck, immédiat. Il est où?
Mame Alassane Seck.
Merci Mame Alassane. Nee na posé nañu question bi mu bëggoon laaj. Babacar Diom, Arène TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp. Ama, maa ngi nii, yaa may gis.
Non, Babacar fan la? Babacar léegi arène.
Les Arènes TV.
Ah ok.
Waaw, mooy seetu lamb du mën a ñàkk.
Ay.
Maa ngi lay nuyu Sëñ Fall.
Ñu lay fay.
Di la ziar, di ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Sarr le grand animateur. Di nuyu le grand ménage Mbaye Diagne, di nuyu suñu grand frère Thiandoum, moom suñu idole la, di nuyu tamit assistance bi yëpp, mais di nuyu Modou Mbaye encore une fois, parce que li tax ma koy nuyu tout le temps rek, xëy na moom ñoo ko mag si at, mais moo ñu mag si lii ñuy def. Loolu dafay baax tout le temps boo taxawee nga di ko wax, di ko génne. Kon Modou, ñu ngi lay ziar, di nuyu leen gars yi. Waaw, di nuyu suñu grand bi tamit Modou Diouf.
Mooy suñu maître.
Ak Adja Pël. Di nuyu ñëpp. Voilà, kon ñu dem ah. Luc Nicolaï, sama question bu njëkk si moom lay jëm, parce que dama seetlu que ni Luc, maanaam ay làmbam ba may tàpp ja commencé di topp làmb, wala bi Luc duggee si làmb may topp làmb, Luc, dama gis que ni yow tout le temps rek maanaam say affaire da nga ciy créer benn problème boo xam ne day niru problème ba dem ba àddina bi yëpp jàpp ko di ci coow, ba mbir ma fa muy mujj ji mooy ñu naa mbir ma mujj na am.